Sa terrain bi man maa la koy fondement wal, ndax loolu kàddu googu ma ko wax. Wallaahi, mu fondation sama terrain teg plan bi def naa ko pare mu fondement terrain bi.
Réew mi am na ñu baax de.
Mais fi ma dëkk nii ci Thiès nii, ma logé, dama am sama benn dëkkandoo boo xamante ne dàq nañ ma sama liggéey ndax moom, ndax xew.
Nga ni ko?
Dama dàq ku may liggéey, ku ma doon liggéey ndax moom xew.
Dañ la dàq Dañ la dàq fi nga doon liggéey ndax sa dëkkandoo boobu.
Fi ma doon liggéey ndax moom, ndax sama dëkkandoo.
Ndax lan?
Du ma la wax ne bëggu ba dama ko defoon te Yàlla tax, moo tax bëgguma dugg ci détail. Ndax dama ko defaloon te Yàlla tax moo waraloon mbir mi àgg foofu. Mbir mi nag dem ba foo xamante ne après moom na mu mel ak man dafa jaaduwul daal. Ma daan ne ko ah man de wax dëgg Yàlla ba ma doon def Yàlla moo tax ma doon def. Comme mbir mi nag dem na ba jóg lii, ma ne ko maa ngi ciy jégalu. Bés ñëw nag mu dem ba nga xamante ne xam na dëgg gi fu mu féete. Mu ñëwaat moom it ci man di jégalu kàddu yooyu. Ba après doomam bi mu juddoo waate man la ko tuddee.
Ndeysaan.
Kon dëkkandoo moo waral loolu lépp.
Mujj ngeen a defaroo daal.
Yaakaar naa ne am na neen ñu doon mel rek dina nuru leneen.
Dëgg la.
Ba tey jii sama liggéey boobu ma jóge woon, dama dem ba am leen tëj ak wàllu yoon ak ña ma doon liggéeyal, parce que dañ ma dàq ci loo xam ne teguñu ko ci benn condition.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ba après ñu dédommagé ma, ba tey jii ci laa dem ba yor sama mbiru bopp, muy sama liggéeyu bopp. Ma ci sant Yàlla bu baax.
Xoolal, xoolal lool rek, xoolal lool rek.
Ndax suñu borom ay mbiram lu ne da ko amal après.
Dëgg la.
Moo tax ba mu jotee rek dama xam ne foofu la liggéey bi waroon mën a yem, waaye am na leneen lu suñu borom tegoon moo taxoon liggéey bi waroon ko mën a yem.
Yenn saa yi buy defar sax day mel ni kuy yàq. Moom Yàlla.
Waaw, loolu moo tax nag jamono ji bi ma demee ba nga xamante ne toog naa, ma sant Yàlla bu baax, ma xam ne fi ma jaar nii yëpp suñu borom moo fi waroon jaarale.
Mais yow it sa dëggu rek, mais yow tam sa dëggu rek moo tax Yàlla dimbali la.
Ndaxte jaamam bu bëgg lu ne rek am na dina am lu mu la teg.
Waaw, sa dëggu rek moo tax Yàlla dimbali la aussi.
Ma koy sante bu baax, moo tax dama gis thème bi rek, dama taal télé ma gis thème bi rek, ma ne lii foog ma woote ndax lu ma dund la.
Ndeysaan. Walay Fall. Walay Fall, walay.
Lu ma dund la. Dëkkandoo moom kenn amul payam. Parce que dëkkandoo payam moom mën naa ne doomu aadama am ko.
Walay Fall. Baaxee.
Moo tax loo mën rek def ko, defal ko sa dëkkandoo, parce que mbokk bi la gën a jege sax, bala nga xëy bala muy yëg dara ci yow, sa dëkkandoo moo koy njëkk yëg.
Walay Fall. Sa dëkkandoo. Walay Fall.
Sa dëkkandoo moo koy njëkk yëg. Kon yaakaar naa ne sa dëkkandoo bi nga dëkkal moom war ngeen mën a rafetoo ba mu mel ni daal mbokk la, ndax dëkkandoo bu demee ba tuddee la doom, yaakaar naa man ñu njëkk noonu la def, dañuy njëkk am seen dëkkaale, jël kii def ko muy seen jigéen, kii mu nekk càmmiñam, te ay dëkkandoo dong la ñuy doon.
Walay, wax nga dëgg Fall.
Sama maam bu góor maa ngi fàttali bi ñu sama waajur bu góor, ay dëkkandoom rek la jëloon di leen tuddee doomam.
Dëgg la.
Ñooñu tamit jël doom yu góor yi tamit neneen ñu may njëkkee ci seen kii dëkkandoo yi, seen jigéenu dëkkandoo yi. Ba tey ji dañoo dem ba mu nekk fan.
Jërëjëf.
Kon loolu mag ñi yaakaar naa ne ñun war nañ leen mën a sant bu baax ci loolu.
Kontaan nañu. Kontaan nañu.
Buñ toppee tànk yooyu rek dinañ tegu ci yoon incha allah rabbi.
Kontaan nañu.
Ñu kontaan lool ci thème bi, di yaan Yàlla yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf Fall. Amin Fall.
Maa ngi doog woote ci télé nag, mosuma waaye maa ngi ciy bég bu baax a baax.
Kontaan nañu, am na solo, am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Ni nuyu waa Thiès yëpp, macha allah. Di nuyu suñu bàjjoon Kumba Ngiraan moo mel Ousmane. Gis nga fi mu nekkoon ci dëkkandoo mu nekk lu am solo.
Xale bu ñu yar te bañ koy yar fekke woo ko, loo ko ëpp at tamit na nga tey ci moom.
Dëgg la.
Waaw, ndaw lu ñu yar te bañ koy yar fekke woo ko, loo ko ëpp at na nga tey ci moom.
Dégg naa dëgg.
Sénégal da ngay liggéey ba yor sa kër, looye ko nit. Au lieu que moom mu liggéey, non, day def sens contraire, da lay liggéey.
Non, kenn mësul gis lii.
Te bu liggéey ji woon dana am kër.
Kenn mësul gis lii.
Nga liggéey am sa kër, looye ko mu lay liggéey te war a liggéey ji wuti kër.
Ñun fuñ jëm?
Da lay liggéey ba nga xëy dugg ci bàmmeel, mu jël liggéey di ko suul ci bàmmeel ba xëy am liggéey, am la mu bëggoon, ñu naan ndeyam a ko liggéey te ndeyam liggéeyu ko.
Naa ko fuñ jëm ñun? Allahu akbar. Allahu akbar. Non, réew mi doy na waar de.
Ëpp na tool bu doon waar dañ koy bay. Nga wax sànq oustaz muy lu am solo muy ci jàkka ji.
Allahu akbar.
Bu jëkkoon bu jàkka yi am nañ solo lool te ba tey mi ngi am solo. Moo taxoon ñuy wax jàkka. Waaye léegi xoolal jàkka yi.
Yan jàkka tam?
Xool léegi jàkka yi.
Yan jàkka?
Xuloo yi ci jàkka yi.
Jàkka yi sax ay dëkkandoo la, mais jàkka yi sax toj na.
Xoolal nodd, xoolal oustaz Mohamed di ñëw noddu. Ma ñëw noddaat léegi ne ko maa la dàq baat bu neex.
Keneen ñëw nodd.
Xoolal ñi ngay zene. Te nodd benn cee doy.
Mbaa mu am ñaari groupe, ñaari groupe, groupe bi julli, beneen groupe ba julli.
Xoolal fajar jot, d'accord, fajar bu jotee xoolal 4 heures du matin am na heure. Non, da ngay ñëw noddu, ubbi rajo bi, teg sa Alxuraan, fatt waa koñ bi ñëpp te ñooñ julli si wuñu.
Bu ñu waxee nga ni diine la.
Non, du diine, du diine, nañ bàyyi ñu def, du diine.
Du diine de, dëgg Yàlla.
Xanaa xamoo ni
Loolu moom jar na leeral.
Ma ñëw ma yeggale yooyu yëpp. Kon gis nga saa boo dëkkee koo xam ne ni jàng na diine te déggu ko rek, dana la teg loo xam ne ni Yàlla si du la ko teg, da lay sonal lool.
Kon Alxuraan ji ñuy teg fajar loolu nit ñi di ko dégg.
Ñoom dégguñ ko, ñoom dañoo lakkale. Dafa am xoolal heure ba teg ko 4 heures du matin te heure julli heure 6 heures du matin la.
xool nga baat bi
Ah, même sax bu ñu wasifa sax nañu wàññi rajo yi. Ke waxuñ ne bu leen fay rajo yi sax, te normalement dañoo war a sax fay rajo yi, waaye nañ koy wàññi ndax dana léemu koñ bi.
Parce que am na ñoo xam tam duñu ay jullit, ñoom affaire bi intéressé wu leen.
Waaye ubbi rajo yi ba mu fees del, surtout Ndakaaru bu nekkee sax àll ba bu mais Ndakaaru jàkka ji day nekk ci biir kër gi, ci biir appartement bi, fii appareil bi di génn.
Waaw. Wallahi, waaw.
Day tege ci beneen appartement moroomam.
Am na ku feebar, am na ku feebar.
Am na ku feebar.
Waaw, ñu teg haut-parleur bi ci fenêtre am.
Moo tax man toujours man damay wax ne damaa naw suñu mbokk mustarshidin yi. Bu ñu daay duñ fàtt nit ñi. Te danañ tey siir rabbun tabaaraka wàccee seen thème daal di ñibbi, duñ fàtt kenn.
Dëgg la.
Waaye nekk ci koñ bi suba duñu war a liggéey, sa sëriñ ñu fekk sa la fa ngeen ubbi rajo yi fàtt waa koñ bi yëpp, tegu leen ko fenn.
Dëgg la.
Te la ngay wax yëpp ay taakale la, ay xas nit la. Ndax saa ñu bëri ci ñu jël rajo yi ci Ndakaaru, sab sëriñ a fi nekk, làmb golo lañ ko def, ku jug da ngay daanu wala làmb jël sa sëriñ teg ko mbër teg ko ci kaw arène bi.
Dëgg la.
Dañ bàyyi yu yëpp. Bokk na tam ba tey ci àq yi ci biir dëkkandoo yi, yaa Seyda ngay looy yaa Seyda mu am benn fer wala benn luy marque wala lu muy attaaya ci courant, mais du la ko wax, koy denc ci biir rondalam. Guddi jot mu daal koy branché, te bu courant bi jotee mun a yoruma leen luy utiliser courant mi ngi ci biir, te loolu àq la.
Dëgg Ousmane nag muy wax yoo xam célibataire yoo koy def de.
Non, dafay yëpp àq la.
Yor feeru courant wala ay affaire ay bagage.
Laax ko ci biir wala frigo bu ndaw ne man de yoruma luy consommer courant, guddee mu taal ko.
Waaw, bu guddee mu taal ko.
Kon yooyu yëpp kon bokk na ci àq yi, bokk na ci ñu war a sóoraale bu baax a baax a baax. Muy daayira yeeg muy fàttali nit ñi dëkkandoo lu jar a sóoraale. Soxna si jëkkër ji dafa faatu ci fajar gi mu yuuxu, te boo yuuxoo sa dëkkandoo ñoo njëkk a ñëw. Gis nga say mbokk ya nekk gin gi neew sori nañ.
Mooy njëkk a ñëw.
Fii waa ñaata ñi ma dëkkal bay woo nga xam leen, du leen nuyu. Te léegi Sénégal léegi amatul loolu. Da nga ñëw dëkk ci koñ bi ñi nga taqalool xamoo leen néeg appartement xamoo leen.
Amatu fa. Benn appartement ngeen di dëkk, kenn du laal sa buntu morom.
Ñi ci but bu ñu ne la diw sax nga ne ah diw de xaw ma ko, ndax xamoo kenn, nuyoo kenn, kenn xamu fi kenn.
Dëgg la.
Wala ñu ne mbay sëñ mbay rek la ñuy wax xam, wala sëñ faar rek, wala géy sëñ géy rek, xamuñ sax noo tudd faar géy. Est-ce que dëkkul côté bii nii? Nañu bàyyante xel bu baax a baax. Bi ndaw su yuuxoo ci fajar gi, yuuxu jëkkër jee faatu, yuuxu rek Moustapha Oumy moo fa njëkk, Tafa Labbayka fekk na jëkkër ji faatu na, mu defar góor gi daal koy tegee ne ko sa jëkkër nekk ne jëkkër ji moo faatu. Mu ne ko bi mu defaree góor gi ne ko banaa fi samay maraakiis.
I
Waaw, mu dëkk loolu dëkkandoo bi de.
waaw waaw.
Tafa Oumy sa soxna si daal di yuuxu jëkkër ji faatu, mu ñëw defar jëkkër ji ci fajar gi daal koy daal pare ko banaa fi samay maraakiis. Ma ngay bëgg a doonu ndaw si di te suulee guñ ndaw si, ndaw si ne ko déet Tafa Sarr.
Laay la xaj dëkkandoo bi
Waa dëkkandoo bi maire bi dafa yuuxu jëkkër jee faatu, Tafa Ummi daal di ñëw, Tafa Moustapha Labbayka daal defar jëkkër ji daal koy wàccee ne ko lii da wax dëgg Yàlla almawtu baabun wa kullu naasi daaxilu wax lu nekk macha allah ne ko banaa fi samay marakis.
kooku am Seex Juuf la de, defar jëkkër ji ba pare. Seex Juuf la kay. Daane ko bàyyi na samay baraay.
Ndaw si ne ko Moustapha Omar ba woon na fi marakisam bu yàgg. Mu ne ko yéen a ko rey, yéen a ko kii tey dee tey la dee di dañ leen war enquête.
Ñooñu dañ leen war a enquête. Ñooñu da mucc ñu ci dee gi.
Kon bëri na dëkkandoo yoo xam ne macha allah dañ leen di xoole, duñu leen xool xool bu rafet, duñu xoolante xool bu rafet, duñu yéenante jàmm.
Jàmm.
Ndax yëpp bëri na ci dëkkandoo yi yaase. Te bala ngaa xam ne nag rayoo nit nga dem ba yomal xiyam bañ atte lépp ba lépp leer.
Waaw, dëgg la,
Ndax nit wax na fi loo xam ne wala mu def fi loo xam ne nii wax dëgg Yàlla te bu daan ko technique àq boo xam ne wax dëgg Yàlla bu faatoo bu koy autopsie yaa ko rey.
dëgg la. Waaw, mu ngoog Adja Ndeye Touré Medinatul Munawwara ñu ngi koy nuyu. Kon tijjil leen ñëw téléphone bi, fëggaat leen gars yi ñëw. Sëñ Mor Gambi ñu ngi koy nuyu ndeysaan, mu nekk lu am solo. Ibrahima Dieng aussi mi ngi ñuy nuyu. Xam nga dafa am loo xam ne dafa sax raglu, dafa raglu. Suñu demee ba nga xam ne tey léegi crime la wala maanaam tabax sa kër ba mu yegg, def ci sa alal, investir ci di ko louer, nit ñëw fas yéene koo nangu ci say loxo, mu nekk lu doy waar. Mbaa nga héberger nit ci sa kër, mu gis ni moom mi saa waaye danga ko fii sonal, mu liggéey la pour yow nga jóge fa pour. Mais loolu ñàkk jom la, nañ ma baal nag, mais loolu ñàkk jom la, parce que li nga wax léegi, ki nga xamante ni nii tey mais moom moo liggéey këram ba jënd ko, mais demal nga liggéey, mais bu nekkee sa terrain sax nga reyante ko am ko, loo cay def nga, mais doo ñëw ci kër jàmbur fekk nit ki mu nekk ak teraanga ba pare nga bëgg nga di ko liggéey muy dof, wala nga bëgg koo génn kër gi.
Dëkkandoo.
Loolu ci ñàkk jom la bokk, nañ ma baal Mouhamed.
Dëkkandoo yaa Seyda, wallaay ci ñàkk jom la. Dëkkandoo dafa am fu mu njëkkee. Dëkkandoo bi njëkk mi ngi ci sax ki nga bokkal baay. Sa dëkkandoo la. Yéen ñaar ngeen bokk biir kër, waaye bokkoo leen yaay yi leen jur.
Dëgg la,
Ci biir dëkkandoo googu xuloo bi départ ma nga ca raxas duus ay looja.
lu ne ci xew.
Kii buy raxas duus temps bi mu ciy jël day raxas ba mu set. Mais ki ci des buy raxas duus boo duggee da ngay gis lu mel ni sax wala nangam di traversé ci biir duus bi.
Am ñoo xam du ñu raxas sax.
Am koo xam ni fajar lay jug ma ngay bale bu dee kër gi suuf la moo xam karo la. Waaye am na ci koo xam ni ma ngay ñam-ñabal, yow boo génnee sa xol baa ngay tàng. Wala ma ngay fabeere yaa ngay jaar, ndax am na ñoo xamante ni gis nga dëkk ak baadoo la dafa metti. Loo mën a muñ mën a muñ mën a muñ faw ngeen laale.
Non, faaw ngeen laalante, faaw ngeen laalante.
Xam nga baadoo la paasewul nga fabeere te woowagul. Mu newetal mu xam ni yaa fabeere, mu génn ak ay dàllam cappet cappet duggaat ci biir néeg.
Mu génn ak ay dàllam, ànd ak ay doom, mbaa mu yónni ay doomam,
Loolu xoolal jàmbaar téyewaale wu ko. Mbaa mu ni ay doomam dem leen ngeen def nangam.
jaar leen ba mu neex leen.
Te moytul dëkkandoo bu am fit.
Waaw.
Am na koo xamante ni ay doomu baay képp lañu. 3 heures du matin laa wax, boo amoon caméra surveillant ci kër doomu baay yi, bu fajar jotee nga branché ko di seetaan, loo gis ñu sul ko waa kër ga la.
Yàlla nag li gars yi naan gëmmul nelawul. Bu fekkee ni man dama yéemu ci ñaar. Li Yàlla ni man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama. Ku rey nit te tay ko, jullit te tay ko. Mais am na koo xam ne Pa Ousmane kurusam la yor. Démb rek li maa ngi dawal di xalaat. Ma ne yonent bi yey nañu ci côté bu ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yey nañu ci xol bu rafet. Yey nañu ci mbaax. Yonent bi yey nañu ci tolérance. Ñun amuñu tolérance. Ñun bu déggee benn kàddu bu ndaw, li ñuy njëkk a def, xadis yonent bi lañ fàtte. Mooy lay sa nekkul asadi du jàmbaar bi siraatin ci borom fët-fët.
Innama sadidu.
Dégg dara rek di rey sa bopp. Yonent bi ne nama sadi du jàmbaar piir. Man yamliku nafsahu mooy ki mën a maîtriser boppam.
Ghadab.
Indal ghadabi, saa yu meree. Mais nga am dal, nga reposer. Par rapport ak nga yaa ngi rey sa bopp. Yaa ngi ngaf-ngafi, yaa ngi nangam. Yaa Seyda, nit bu ngeen dee ay dëkkandoo, nga dem ba bind ko plainte, yéen ñaar ngeen toog police. Sago jeex na ci ànd boobu.
Jeex na, noo dootul neex.
Ah, ngeen ay dëkkandoo. Ah, nga jékki ba ci yàgg paaka jóg. Am na ñoo xam ne nag doo leen def dara, mais sa ni nga mel la leen dul neex.
Dëgg la.
Da ngaa civilisé, neexu leen. Am na ñoo xam ni, nga baal ma yaa Seyda, xam nga lu ñu bañ a gis? Ku rafet.
Waaw, am na ñoo xam bëgguñu ko baax daal.
Bëgguñu nit ku rafet.
Bëgguñu ku baax.
Bëgguñu nit ku normal. Boo normalee da nga leen di déranger.
Dama sama papa ne ku bëgg sa bopp ñu bañ la.
Waaw, boo civilisé da nga leen di déranger.
Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Am na ñoo xam ne nag dañoo nekk, dañoo yor bëtu garmi, làmmiñu garmi, nopp garmi. Am ñu yor bëtu baadoo la, làmmiñu baadoo la, nu mu tudd, gémmiñu baadoo la.
Kii ñuy seetaan nii Noppi garmi la yor ak bëti garmi, nekk kilifa goo xam ne àddinaa koy wër, di sëñ Ibrahima Kunta.
Duñ wax lu baax. Macha Allah.
Bu sëñ papa, sama papa Moustapha Kunta ca Ndiassane.
Ku baax, ku
Mi ngi ñuy seetaan, macha Allah. Kunta, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Yaa Seyda, am na koo xamante ni tey bu lay seetaan ci émission, xam nga lu ko neex? Kaddu yi. Ak lu ñu mënti wax, gis na oustaz toog, Pa Ousmane, yaa Seyda.
Dëgg la.
Mais am na ci koo xamante ni mu ngay xool koppati Pa Ousmane bi. Défaut bu mu ci xool.
Mi ngi xool défaut.
Dafa am Yàlla ñu programmé noonu.
Waaw, dafa am ñoo xam daal Ay kii lañu waa, ay Jéggal waa.
mënuñu gis lu rafet. mënuñu wax lu rafet. Mënuñu dem fu rafet.
Dëgg la.
Défaut rek la ñuy xool. Yaa Seyda de kolom bi bu ko xawoon wàcc tuuti de, moom toj fi.
Dëgg la. Lu bon rek. Waaw.
Yow chaque jour loo daanelee toj fi. Te yow amul dara loo toj.
Loo toj.